Kon aaye ji tegu ci mi ngi wàcc ci Walid ibnu Mughira, moo doon kilifaak waa Qurayshin, bari alal lool, bari njaboot, beew lool, bañ Sayyiduna Muhammad lool sallallahu alayhi wa sallam. Demoon na bay baaxle, xaritam yàqal ko, Abu Jahlin. Yonentu bi moo doon jàng alquran ci Kaaba ga benn julleeg fajar, xaamim tanzilu, mu ñëw di ko déglu. Nam koy dégloo rek, alquran gi dugg ca xol ba, mu waat ne lii ma dégg du waxi nit, wallahi du waxi jinne, du waxi njabarkat, du waxi buxaabakat. Mu jël loola dem wax ko waa gara place Qurayshi ba. Ñoom tamit ñi xam ne kii buñ ko ñàkkee ñàkk ñëpp. Am na koo xam ne boo ko ñàkkee ñàkk ñëpp. Ñu ne nag nuñ mën a def ba mu dellu si daal nañ ko def. Abu Jahli ne leen bàyyi leen ko, man maa ko xam, man naa fexe ba mu ñëw. Te booba toog na ay fan ñëwul ca garan place ba. Mu ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko waa Quraysh yëpp nee nañ da ngaa demoon kër Abi Kabsha, moom la ñu dàkkantele Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di fa xaaraani lekk. Xam nga nit ku rëy, soo ko wanee lu koy xeeb rek dafay gën a rëy. Mu ne ko dëkk bi yëpp loolu la ñuy wax. Mu ne ko jirim boobu lu mu am ba ma fay xaaraani lekk, mi ngi commencé yàqule. Li am te wér kay, dem naa dégg ko muy jàng alquran. La ma dégg muy wax nag neexul ba neexul abi Jahlin, waaye duhul waxi nit, du waxi jinne, du waxi bu xaabakat. Mu ne ko xanaa kon waxi waykat la? Mu ne ko maa la gën a xam way bu xóor yëpp, xam naa ko, li ma dégg du waxi, du way. Mu ne ko xanaa kon waxi njabarkat la? Mu ne kii ma gis duhul njabarkat. Mu ne ko xanaa kon wax ku dul wax dëgg la? Mu ne ko ku dul fenal nit ñi doo fenal Yàlla, kii waxkatu dëgg la. Ah, mu xam ne saa waay daal xolam baa ngi commencé jàng jëm ci yonantu bi. Mu ne ko may naa la ba suba nga xalaat, xalaatal bu baax a baax a baax. Yow léegi lii nga dégg ci moom waxi lan la? Mu ne ko baax na, ba suba. Ba mu ñëwee nag ci garan place ba, ñëpp di ko xool, mu xool leen, xool leen. Bu ko defee nag la muy wax noonu daal, wuy daal du dara lu dul ila sixrun yu'tharu in hadha ila qawlul basar. Mu mujj wax loolu, xam nga yàqule na. Waaye lu ko yóbboo yàqule gi, xaritam bi. Moom nag ku bari woon alal la, amoon na lu mat 18 jaam. Kenn ku ci nekk sa capital bi mu la jox ngay commerce di ko indil alal mat na junney libidoor. Amoon na 12 doom yu góor, ñett rek ñoo ci tuub, Hicham ak Khalid ak Walid. Ñi ci des ñëpp di juróom-ñeent ña ci kéeféer lañ dee. Ah, moom bii nag moo doon sang waa Quraysh yi. Ba mu déggee alquran dafa ne li ma dégg wax ju am ren la, waaye wax ju meññ la, meññent ma am na caf nga, en même temps tamit dafa taaru. Abu Jahlin fexe ko di ko campagne, di ko yàqal ba mu ràlli. Alquran ku ko dégg xam ne dégg nga dara. Abu Musa al Ashari yu yonentu mos na koo bett muy jàng, ku rafetoon jàng la. Ba mu koy dégg, yonentu bi rafetlu lool njàngama. Ba mu paree mu ne kii Yàlla jox na ko maanaam riiti ci riite nitu yonentu Yàlla Daawuda ya, ndax baatam bu neex. Ba mu paree mu wax yonentu bi ne ko su ma yëgoon ne yaa ngi may déglu ma gën koo neexal. Wallaay li may jàng yëpp xaw ma ne yaa ngi may déglu. Su ma wóoroon ne yaa ngi may déglu danaa ko gën a neexal. Ñi dàqoon alquran ci saxaaba yonentu ci la bokk, mooy Abul Musa al-Ashari yu ak maanaam Ubay ibnu Kaab. Ubay moom dafa rafetoon jàng ba yonentu bi Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na na nga dem ci Ubay nga jàng alquran, Ubay déglu la. Yonentu bi ñëw ci Ubay ne ko Yàlla ne naa jàng alquran nga déglu ma. Mu ne xanaa dangaa juum, xanaa Yàlla dafa wax ne kay man naa jàng yow nga déglu ma, waaye yow lëm ngay jàng ma lay déglu. Mu ne loolu la Yàlla wax. Mu ne ko damay laaj ndax Yàlla dafa laa wax kay kenn ci sa saaba yi wala Yàlla jaar ci sama tur? Mu ne ko sa tur wi la Yàlla jaar. Ubay mu jooy. Moo tax Yàlla ne zarni, bàyyi ma, waman ak ki nga xam ne xalaxtu bind naa ko waxidan muy aji wéet, amul doom, amul alal. Wa jaxaltu ma def la ñeel ko maalan alal mamduudan yuñ tàllal, mooy alal ju bari rek. Wa baniina ma jox ko ay doom yu góor suhudan ñoo xam ne dañuy teewee gaara place ya, fuñ toog ñu ngi ko wër. Wa mahatu tàllal naa la ñeel ko tamhidan ak tàllal ci fan, ku gudd fan la, ku bari njaboot la, ku bari alal la. Lii lépp maa ngi ko defal. Ànd ak loolu lépp su ma yat ma ko topp ma ngay yaakaar an asida ma dolli ko. Kàllaa, dootuma ko dolli dara. Innahu naka moom kaana nekk na anidan di aji dëngee li ayat naa ñeel suñ kaawteef yi. Li wér te wóor daal sa urhiquhu danaa togg ko sawudan coono mbugal.
Innahu naka moom fakkara, bari na lum xalaat, wa qaddara, mu bari lum nattale. Fa qutila, yàlla na rëbbeef ko, kayfa qaddara, naka lay nattalee. Suma qutila, topp yàlla na rëbbeef ko, kayfa qaddara, naka lay nattalee. Suma nasara, topp mu xool xarxarami ba maanaam sangi Quraysh yi. Suma abbasa, topp mu ñëkkal xarxaramam ba, wa basara, mu dolli ñëkkal ga. Suma addabara, topp mu dëddu walis gëm Yàlla, wastakbara, mu rëylu. Fa qaala, mu ne: in haasa, déet lii yonent bi di jàng muy Alquran, illa sixru, lu du muy njabar, yu saru goog def na solo ko ca njabarkat ya, yu saru goog def na jeexital ko ca xol yi ña muy njabar. In haasa, déet lii muy jàng.